Salaamaaleykum, ndax da ngay woor wala doo woor?
Moo la fi indi? Sama assistant, loo fi def tey te dëkkoo?
Waaw, ñun de tey fii lañ fanaan démb bokk. Waaw, fii lañ fanaan doon surveiller lieux yi, waaye aussi bëggoon am ay information que ni est-ce que tout va bien ak suñu yaakaar ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak suñuy wéyjur ñu Ousmane Sonko. Donc looloo tax ñu fanaan fi démb. Li ma soloon nii moom laa soloon démb.
Est-ce que mën nga dikkaat ci état de santé?
Waaw, li xew nag ñëpp yëg nañ ko. Ah, Sénégal moom léegi kenn warutu fee nekk di laam-laame ndax état de droit la ñu nekk, ndax démocratie la ñu nekk. Senghor lu muy bon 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 yëpp, ah man de dégg moon ay principal opposant am mujjee hôpital. Abdou Diouf lu muy bon bon yëpp bay laajte ndax est-ce que meew dina fi jar juróom, jamono jooju taxul opposant Abdoulaye Wade nekk hôpital. Abdoulaye Wade nag nga xamante ne ñi fi jot a jaar ñëpp moo ci gën a démocrate. Macky Sall mii bu ñu ko diggee tëj dong tëj, waxuñu procès, waxuñu convocation, waxuñu dara, dafa daw làqu ci ginnaaw sëriñam di jooy mais soo leen ci waxul dina ma tëj. Moom ñamul kaso, waxuma laa nag di ñëw hôpital. Macky Sall desalatul opposant yi dara. Bu dee tëj, tëj na leen, bu dee duma, duma na leen, bu dee gazé, gazé na leen. Waaye tey yóbbu na principal opposant am hôpital. Lan moo ko dese? Mu jël bakkan. Ñaata bakkan la fi Macky Sall jël? Ñaata bakkan la Macky Sall jël bu mu toogee ci réew mi léegi, diggante mars 2021 ak mars 2023 bii ñu nekk? Ñaata doomi aadama, ñaata ndaw, ñaata jeune ñoo ñàkk seen bakkan ci ay lan? Ci ay manifestation nga xamante ne c'est un droit fondamental garanti par notre constitution, notamment à ses articles 8 et 10, le droit à la manifestation. Ces préfets soumis yi nekk ci réew mi di interdire comme pas possible. Soo waxee ñun suñu manifestation bu ñu waroon def buntu UCAD, le préfet l'a interdit sous prétexte que y a une réelle menace de trouble à l'ordre public ak lan, entrave à la libre circulation des biens et des personnes. Loolu la loi bi wax, article 14 de la loi 78 02 du 29 janvier 1978 relative aux réunions publiques. Est-ce que loolu la wax? Maanaam les préfets dañoo war a xam ne amuñu benn pouvoir sur les libertés fondamentales. Loolu loi rek moo ci am pouvoir. Loi mooy wax kañ la ñuy autoriser, loi mooy wax kañ la ñuy interdire. Donc ce n'est pas aux autorités administratives de dire kañ la ñuy autoriser ñoom ak kañ la ñuy interdire. Loolu dama bëgg mu leer ci bopp Sénégalais yi. Maanaam les libertés fondamentales sont tellement sacrées ba loi bi wóoluwu ci kenn. Dafa ne ku mu mënti doon mën nga nekk de mauvaise foi, utiliser ko, interpréter ko autrement. Donc man loi, man le législateur sénégalais, man maay joxe ndogal ndax nga def ko wala doo ko def. Et lu may njëkk a joxe mooy le droit de manifester est un droit fondamental et que nous sommes dans un régime déclaratif où il suffit tout simplement d'informer l'autorité administrative.
Nga ñëwaat ci état de santé Ousmane Sonko, est-ce que jot ngeen ko gis wala déet, ak état de santé bi nu mu?
Oui, juste ma daaneel fii rek. Nga informer l'autorité administrative, soo ko informer, loi bi moo ñëwaat joxewaat ñaari exception ne pour nag ñu interdire une manifestation pacifique qui est une liberté fondamentale, il faut deux conditions cumulatives non alternatives. Cumulative mooy benn mënul dem bàyyi moroom. Alternative mooy bii su ñëwee beneen bi jarut muy ñëw. Mais loi bi, la loi elle est claire. Dem leen ngeen xoole article 14 de la loi 78 02 du 29 janvier 1978 relative aux réunions publiques. Dafa ne deux conditions cumulatives, autorité bi tant que amu ko warul interdire une manifestation pacifique. Muy lan? Une réelle menace de trouble à l'ordre public. Préfet yëpp dañ naan menace de trouble à l'ordre public kese, doo mës a gis ku ko prouver. Ñoom ñëpp loolay seen premier alibi. Waaye beneen condition bi nga xamante ne su ñëwul munoo interdire, muy une insuffisance de force de défense et de sécurité pour s'opposer à quoi? Pour s'opposer à cette réelle menace de trouble à l'ordre public. Menace kese su amee te nga am force de l'ordre yu doy, loi nee na la yow amoo sañ-sañu interdire. C'est la loi qui autorise, c'est la loi qui interdit. Mais au Sénégal, malheureusement, nous constatons que c'est Macky Sall qui autorise, c'est Macky Sall qui interdit, parce que préfet yi ay suq lañu, ay surga lañu. C'est des préfets soumis, couchés à genoux au service exclusif de Macky Sall. Lii moo xew ci réew mi, ñi ciy faat ay bakkan comme pas possible. Soo waxee nga dégg ay naafeq yu naan ay neutre lañ, naan réew mi dafa soxla dal. Réew mi lii moo koy dal. Est-ce que mës ngeen gis manifestation bu ñu autorisé mu am pëccëxoo? Barki Demba Ndiaye, terrain Akapes, lu musul xew ci Dakar, waaye Yeewu Askan bi ñoo ko fa def. Ay junni junni nit daje fa, te mënoon nañ fa jóge dem attaquer Auchan yeeg dem vandaliser fu leen neex, parce que ñoo ëppoon fuuf takk der yi.
100 000 yoon gisoo fa benn takk der, te loi bi waxul loolu. Loi dafa ne soo autorisé da nga indi takk der pour ñuy jógee ci biti pour ñëw yàq si. Takk der yi jàmmaarloog ñooñu. Waa léegi waa APR yi doon attaqué nit ñi nag foofu ci veille bi, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mais dañuy toog ne pat. Waaye su waa APR ayee nga gis force de défense et de sécurité yi wër leen ba kenn du leen mën a attaqué. Waa léegi takk der yi xanaa ay APR lañ? Les policiers, les gendarmes, ce sont des militants de l'APR. Man de yëguma ko, xanaa loolu lu bees la. Lii moo xew ci réew mi.
Ñëw ci état de santé.
Par rapport ak état de santé wu Ousmane Sonko, ñi fi nekk ñii ñëpp ñoo yem même niveau d'information.
Si El Malick dugg na sànq, nee na kenn mënu koo gis parce que mu ngi nelaw ba léegi.
Kenn mënul gis président Ousmane Sonko. Man mii di wax ak yéen sànq dugg naa, tenté naa, def naa lu ne. Munoo wax ba yëg ci suuf ngay toog. Donc ñun nag ñu ngi nii toog ci njàkkare, xamuñu la moo dal suñu candidat, xamuñu la moo dal suñu leader. Et que boobu ba léegi ñun ñu ngi toog fii la ñu fanaan. Maa ngi la koy wax sànq, ñu ngi fi gis ñu bëri fii la ñu fanaan. Man ci oto bële laa dugg fanaan fii la ñuy fanaan, fii nii ñu taxaw nii, lu ñu soloon démb moom la ñu solaat tey, ndax fii la ñu fanaan. Boobu ba léegi amuñu dara, benn information. Et d'après information yu jot a jib, dafa mel ni dañ ko xaw ma empoisonné, xaw ma dañ koo piqûre, xaw ma luñ ko def. Waaye Macky Sall moom xëy na dafa amul xel. Sonko même su ko leneen dalee feneen, Macky Sall mooy responsable. Xaw ma ndax dégg ngeen ma wala déggoo leen ma. Maanaam dama bëgg a wax ni Dama bëgg a wax ni la personne qui a le plus intérêt à ce que Sonko dara bañ ko wokk, Macky Sall la ci réew mi.
Loolu.
Anam Sonko su génnoon doon doxi ay soxlaam, leneen dal ko feneen, Macky Sall mooy responsable. Parce que Macky Sall dafa war a sàmm Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko mii ñaanuñu ko Yàlla de, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd, 2024 mu jël réew mi, lu ñu yaakaar ci moom mu teg réew mi ci yoon, ñu am suñu indépendance totale. Waaye Sonko mii su fi bakkanam yemoon, ñaanuñu ko Yàlla, Macky Sall du fanaan, te moom moo la gën a xam loolu. Dégg nañu waa APR nag di wër di tëll tëll di wax, te démb kenn gisu leen. Ah waaye nañ ko ne di wax rek, bés bu gat sa gat sa ñëwaatee dinañ xam fu ñu leen di fekk.
Merci beaucoup.
Ñu ñëwaat ci par rapport ak nervi yi nga xam ne doon na la topp, fan nga mujjee ak ñoom ak sa xarit bi nga xam ne jàpp nañ ko, Kalidou?
Waaw, nervi yi nag ay jëlkatu bakkan lañ. Man dama bëgg ngeen wax ma ci réew mi ndax dafa am école de formation bu ñuy former ay nervi pour ñuy maintenir l'ordre public. Macky Sall a tellement rabaissé la République d'un point de vue boo xamante ne c'est inimaginable. Loolu moo xew tey ci réew mi, ay nervi ne ñoom ñooy rétablir l'ordre public. Est-ce que loolu yenoon na maanaam? À quoi sert nos forces de défense et de sécurité? Et pire, démb dañoo romb ñaari pick-up bu nervi ñu nekk ci diggante ay gendarme. Gendarme yi waxuñu leen dara, des nervis armés, ñi yor ay machette, ñi yor ay gourdin, ñi yor lu ne, ba pare gendarme yi taxaw. Loolu force de l'ordre yi war nañ seetaan loolu. Mermoz gii ñoom ak force de non mais ñoom ak force de l'ordre yi ñooy ànd laa la wax. Ay jaasi la ñuy yor di gor nit ñi, di dóor nit ñi.
Ba waa Medina sax révolté nañ ba am benn nervi bu ñàkk bakkanam.
Ma ne la bépp jeune, bépp quartier bu ñu dégg ni nervi ngi fa, ñu ngi ñaan jeunes yi nekk ci quartier boobu génn am nu ñu def ak ñoom. Bés bu ñu amoon fii ici repose cinq nervi rek, ñu ne leen ici repose, léegi mu jeex, léegi ñu nekk ay nit. Et au delà nervi buñ ci xàmmee, su événement yi jàllee nañ ko fekk këram. Man maa ko wax et je l'assume, parce que ils n'ont pas été formés pour rétablir l'ordre public. Ce sont les forces de défense et de sécurité ñoo am mission boobu. À l'université yónnee nañ ma fa ñaari nervi.
Tout à fait.
Sama chambre. Xam nga Maguette Sène moom, il est le directeur de recruter de dàq recruter ay nervi ci nguuru Macky Sall. Ñuy wax déeta waaye mu yónnee waat ma fa 20 nervi avec des jam yoo xamante ne yor seeni jam ñëw sama chambre. Xaw ma heureusement laay wax, xaw ma malheureusement, ñaari yooyu, ñaari descente yu ñu fa def yëpp fekk ñu ma fa, dañoo fekkoon ma nekk en mouvement. Mais man moom lenn leer na ma, nervi moom su ma songee balaa moment rey faal ma jaay ko sama bakkan. Waaw, donc présentement je suis plus à l'université. Il y a aussi des jeunes fii veille bi, fii lañ taxaw veille bi, buñ ne suba la procès bi, commissariat wu Jëppal dafa taxaw rek gaare oto bi rek yëpp la ñoom ñëpp yóbbu. Parmi ces jeunes là, il y a un ami, un frère, Kalidou Balde, bi nga xamante ne depuis boobu ba léegi mi ngi ñu téyee fële ca commissariat bu Jëppal. Mi ngi ñuy xamal ni sax ñu ngi ko war a yóbbu parquet, te toppee wuñ ko dara, amul manifestation, amul dara. Leneen lañ koy toppee muy NE, maanaam nécessité d'enquête. Ñëw jàpp nit, privé ko ay akam ak ay yelleefam, Munul dem, munul dikk, munul liggéey, munul gont, munul wàcc, munul jàngi, munul def dara. Ñu ne la ndax lan? Nga ne parce que nécessité d'enquête. Te yow fii nga ko fekk mu taxaw taxaw nii, nga ñëw rek ne leen yóbbu leen. Fii la réew mi toll tey ci yàqu yàqu ci yàqute.
D'accord, ñu ngi koy ñaanal mu jóg ci jàmm ak salaam. Léegi rendez-vous bi le 30, seen taxawaay naka la war a demee?
Ma ne la man daal koor gi su naree saf le 30 ma dog.
Ndax?
Jàmmaarloog Macky Sall. Xam nga la moo tax? Koor day am di am di am di am te mun naa fay 2 mois garaaw, waaye Ousmane Sonko benn la fi pour le moment. Loo xamante ne chaque fois day ñëw ak loo xamante ne su ñëwee balaa moo ñëwaat xamoo. Allahu alam. Suñ la waxoon choisir di nga xam booy choisir. Koor sama diggante ak Yàlla du sama diggante ak kenn. Yàlla am na ay charte ak ay porox ndoll yu mu ñu jox. Ay soo génnee lii wala soo wooree 2 mois mu jéggal, wala nga julli def say naafile yu baax. Comme da Yàlla dafa bëri yërmande mu jéggal ñu. Xam naa ne daal Yàlla dina ma ko jéggal jour boobu. Su fekkee ma fekk fii ak sama bakkan ak sama wér-gi-yaram le 30 koor gi su ma naree xañ man ma jàmmaarloog takk der yi, ma dog sama koor jàmmaarloog takk der yi pare fay 2 mois.
Loo ñu mën a wax ci Pape Malick Ndour?
Xam nga ñooñu ay waxkat lañ. Xam nga maa ngi déggoon ñu doon wax ay massa massa. Yéen xam ngeen démb ñan lañ doon wax massa. Këram sax dafa toog. Maanaam leader yi ngeen di gis ci kanam nii duñ ci dara. Booy yi dañoo repérer seen kër yi. Ñoom ñëpp kenn nekkatul seen kër. Am na un jeune là bu doon wax nañ dem taal kër Ousmane Sonko.
Mais avant kooku dañu ñëw ci Ahmed Suzanne Camara. Dégg nga kàddu yi mu yëkkati démb ci Seneweb?
Man ba léegi mënuma laa wax Ahmed Suzanne Camara fii la dëkk. Man mosuma ko gis, mosuma dox ba dajeeg moom. Xam naa ne moom ci confinement bu méttee métti la nekk. Daf may rappeler 2021 quoi, bu fi Covid bi duggee. Xaw ma 2020. Waaw, Ahmed Suzanne Camara man mosuma koo teg bët.
Mais kàddu yi mu yëkkati noo ko gisee?
Loolu yàgg na ci ñoom. Yàgg na ci ñoom. Balaa maa dee ñu naan ñun ñoo violent te ñun mosuñoo attaqué siège APR, siège Pastef Yoff bi attaqué wuñ ko fi. Kër yaay Ousmane Sonko Ziguinchor dugguñu fa ay nervi, récupérer ay parrainage. Fekk ñu cortège Sonko Kolda ñu attaqué ko, gaañ ci ay nit. Waaw, violence kan moo koy def ci réew mi? Balaa maa dee, est-ce que mën nga dégg benn leader Pastef bu taxaw naan nañ dem attaqué kër diw, nañu taal diw? Ahmed Suzanne Camara taxaw naan nañ taal Ousmane Sonko. Moom su taxawoon ñu taal maamam. Waroon na génn démb. Waxuma sax mu génn, mais gars yi suñu xamoon fu mu nekk rek période boobu, parce que ñoom dañuy exposer seen famille en fait, te seen famille parfois ils n'ont rien à voir.
Defuñu dara.
Defuñu dara ci mbir mi. Yàllaa leen nattoo genre xeetu nit yu mel noonu. Tekkiwuñu dara. Lu ñuy def lenn la, muy la politique du ventre. Képp koo xamante ne ci réew mi yaa ngi def la politique du ventre, muy lan? Muy yow dóor marto rek, luñ la jox nga détourné dugal sa poche, sa bakkan mi ngi ci xortu gerte. Xam nga ni Ousmane Sonko mii su faloo loolu jeex ci réew mi. Moo tax actuellement ñoom seen sànni tàcc teg jeexal lañ fi def, waaye dina leen coûter cher. Réew mi xeex bi dina métti ci ñun de, waaye Macky Sall dina ci ñàkk nguuram. Kaddu Ousmane Sonko yooyu laa koy daanalee.
Jërëjëf Ablaye.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Ablaye. Ñu koy gërëm bu baax ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.